Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Su ko defee, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di ko aimer, di bës ci baaraam bi bu baax a baax, pouce bi dafay tax vidéo bi sori, viral, ba kenn ku nekk man cee jot. Bu leen fàtte tamit di partager vidéo bi, waaye tamit di ko commenter, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci ki nga xam ne mooy Mamadou Sy Tounkara. Mamadou Sy Tounkara nag, nee nañ professeur la. Li tax sénégalais yu bari xam ko mooy dafa am benn émission ba mu daan def ca 2STV, tuddee ko Sénégal ci kanam. Ku nekk daan fa jaar di wax xalaatam ci réew mi. Jamono jooju nag sénégalais yu bari nawoon ko, jàpp ne nitu dëgg la, waaye ndekete ci faute bi la bokk. Mamadou Sy Tounkara boobu noonu dafa am wax yoo xam ne moom la wax le président Bassirou Diomaye Faye, di wax yoo xam ne soo ko dégloo sax da ngay rus, ndax suñ ne la kii boroom xam-xam la, moo yëkkati wax yi nga xam ne amul benn solo, nga xam ne xale buy def CM2 sax jomb na, rus na wax wax yi ñàkkee xam-xam nii. Ñu déglu ko, ñu ñëwaat.
Musoo nekk chef de service.
Benn.
Musoo nekk chef de département.
Ñaar.
Musoo nekk directeur.
Ñett.
Musoo nekk directeur général.
Ñeent.
Musoo nekk ministre.
Juróom.
Musoo nekk maire.
Juróom benn.
Musoo nekk député.
Juróom ñaar.
Musoo nekk premier ministre.
Juróom ñett.
Nga nekk président.
C'est bizarre.
Juróom-ñetti classe nga tëb.
C'est bizarre.
Léegi nag xale bu jógee CI. Bu tëbee juróom-ñetti classe, ñu ne ko kaay def
BFEM. Doo jàll.
Loolu tax ñoom mënuñ yor réew mi.
Wallahi dama rus. Kii nee nañ intellectuel la, kii nee nañ boroom xam-xam la, nee nañ professeur la. Xam nga Sénégal, ndeysaan, ñun dañ ñoo yàgg a trompé, dañu yàgg a nax. Sénégal dañuy jaawale le savoir et maîtriser une langue. Xam nga, gis nga, xam-xam ak dégg benn làkk, ça n'a rien à voir. Di nga gis ñoo xam ne seen jàng soriwul ci français, mais dañoo dégg français. Di nga gis suñ mbokk immigré yi nekk Espagne, nekk Italie, dañuy dégg espagnol, dégg italien, te am na si ñoo xam ne mënuñoo sax bind seen tur. Kon dégg làkk ak am xam-xam jotewul dara. Genre Tunkara yii ñoo daan toog suba teel suñu yeewoo di attaquer Macky Sall ne dafay def ay faute ci discours yi muy def suba, ngoon, guddi, bëccëg, muy dal ci kaw Macky Sall. Ndeke moment boobu li mu doon wax gëmu ci dara. Li mu bëggoon mooy Macky Sall oo ko mu ñëw. Bi ko Macky Sall woowee, attaque yi mu doon attaqué Macky Sall, dafa dem ci palais ba di ko tagg. Macky Sall di def lu bon, mu koy conseiller ne ko defal lu bon, gën a la def lu bon, gën a la dóor Sénégalais yi, gën a la rey Sénégalais yi, gën a la dàq Sénégalais yi nga xamante ni dañ lay wax ne mënoo def troisième mandat. Moom moo toog waxal ko boppam, nee na man maa conseillé Macky Sall ne ko képp ku wax ci sa troisième mandat bi, dàq ko. Xam nga nit ku baax du conseiller loolu un président de la République. Kon yow, tu n'es pas un bon conseil. Kon yow la nga nekkoon 2S di ko wax, di ko gëmloo Sénégalais yi ne yow nit ku dëggu nga, nit ku am fulla nga, nit ku am fayda nga, tu es un démocrate, tu es un républicain. Loolu dara du ci dëgg, ndeke ay fen la woon. Kon yow, Sénégalais yi démasqué nañ la bu yàgg ba xam ban façon nit nga. Sa intérêt crypto personnel rek ci ngay dox, loolu moo la intéressé. Nguur rek nga gëm, nguur rek nga bëgg. Bëggoo Sénégal, gëmoo Sénégal, Sénégal gu dox sa yoon nekku ci. Parce que su fekkoon ne yow li nga doon wax gëm nga ko, Macky Sall du la mos a oo ba nga dem. Parce que ñoom Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoom rek nga bañ, ñoom ngay bañ a gis ak Jomaay, ñoom dañoo am fulla, am fayda, garder seen dignité, nekk ay hauts fonctionnaires de l'État, di servir seen réew en tant que inspecteur des impôts et domaines. Bi ñu demee ba gis ne réew mi ni muy doxee jaaduwul, si lañ créé seen parti janvier 2014. Macky Sall def ay pexe yu nekk pour mu ñu ñëw ànd ak moom, ñu bañ. Macky Sall commencé di teg benn répression bu métti ci seen kaw.
Di leen teg injustice, di leen toroxal, rawatina ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko am na jamono yoo xam ne bu ko neexoon mu dem Macky Sall def ko premier ministre du Sénégal, mais dafa garder dignité am, cohérent, gëm discours am, gëm ne Macky Sall programme am baaxul ci réew mi, gëm ne la personne de Macky Sall baaxul ci réew mi. Lu nekk mu daj ko ci mook ay nitam, ñu emprisonné leen arbitrairement, barricade Ousmane Sonko, toj vitre otoom, rey ay nitam, lu nekk mu daj ko, di ko saaga suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, jiñ ko fi viol, terroriste, salafiste, tas partem, di jàpp ay nitam yoo xam ne dañuy sol ay t-shirtam, t-shirtu Pastef wala t-shirtu Ousmane Sonko, ak ñi nga xam ne dañuy takk bracelet Pastef, ñëpp ñu leen di jàpp, di leen tëj ci kaso yi, di leen entasser, des milliers de jeunes, des élèves, des étudiants, des pères de famille, des mères de famille, te mosoo cee wax. Façon wax ju ñaaw ju nekk ñu wax ko ko, ñoom ñëpp ñu toog cohérent, garder seen dignité ba Yàlla jox leen réew mi. Yow ñooñu nga toog tey ne da nga leen di saboter, naan mosuñoo nekk directeur, mosuñoo nekk ministre, mosuñoo gérer bureau, ba pare tëb yore réew mi, mënuñoo yore réew. Yaa ñàkk xam-xam, yaa gàtt xam-xam. Un intellectuel comme toi ngay waxee nii. Yow Tunkara, tu es en train d'insulter les Sénégalais qui ont élu le président Bassirou Diomaye Faye au suffrage universel au premier tour. Nag yow, Sénégalais yooyu ngay saaga, parce que boo nekkoon boroom xam-xam, ni ngay waxee nii doo ko waxee. Maanaam koo xam ne dafa jàng ba mu waree jàng, bi mu demee université mu def concours ENA, mu admis concours bi, admis ñaari yoon nag, bu magistrature ak bu inspecteur des impôts et domaines. Moom président Diomaye jaar ci école boo xam ne c'est l'école la plus prestigieuse de l'administration sénégalaise, la crème de la crème, école bi nga xam ne moom mooy former préfet yi, mooy former gouverneur yi, mooy former sous-préfet yi, mooy former administrateur civil yi, mooy former inspecteur des douanes, inspecteur général d'État, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer état, les administrateurs civils. Ñooñu ñooy jaar ENA def concours bi. Kon ñooñu ku leen ëpp mérite ci Sénégal gisuma ko. Ba pare bi ñu demee impôt et domaine di servir seen réew dignement, nekk ay nit ñoo xam ne kenn mënu leen a ger, incorruptible, nekk ay nit ñu am valeur, ñoo xam ne yow ñoo la gën, ñoo la gën jaar-jaar, ñoo la gën jikko, parce que ñoom lu ñu doon wax Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom ñu ngi koy jëfee. Mais yow dangaa nekk nit koo xam ne da nga doon tuur lëndëm Sénégalais yi, di leen gëmloo loo xam ne amut, di leen gëmloo ne yow da nga am éthique, am déontologie, nekk nit ku am ay valeur, te alors que tu n'as aucune valeur. Fenkat nga, kàcckat nga, workat nga, da nga wor Sénégalais yi te doo waxkatu dëgg, parce que yaa doon wax ne Macky Sall baaxul. Ndeke li ñu doon wax ne Macky Sall baaxul yépp, da nga bëggoon ku la woo. Macky Sall nag woo la, démasqué la, wan Sénégalais yi ne yow tu es un faux type. Mamadou Sy Tounkara, man jaar naa ci sa émission Sénégal ci kanam. Temps yooyu dama la nawoon parce que ñoo bokkoon benn combat bu ñu doon mëne, muy combat bi nga xam ne moo sotti nii, di combat wu souveraineté, di combat wu dëkk bu am justice, di combat wu dëkk bu am une véritable indépendance. Mais dañ cee mujj génn, ñoom Ousmane Sonko ñëw am seen fulla ak seen fayda ba jël réew mi. Nga taxaw naan jaaruñ ci bureau, masuñoo nekk ministre, masuñoo nekk directeur général, ñu jël réew mi jox leen ko. Te ñooñu tey yow njëriñ buñ amal Sénégal, yow mosoo ko amal Sénégal, parce que nekk nañ di liggéeyal Sénégal, di dugal ay milliards ci keesu Sénégal gi, te yow ci loolu lañ la doon fay, di la ci neexal, di la ci ger, muy l'argent du contribuable sénégalais. Ngay wax loo xam ne gëmoo ko. Kon yow doo nitu dara. Soo nekkoon nit ku baax wala nga nekk nitu dëgg-dëgg, nekk nit ku jullite, nit ku dëggu, nit ku ñeme dëgg, nit koo xam ne li ngay oote dëgg la ci yow, ku noonu doo ànd ak Macky Sall mi nga xam ne jëf ju ñaaw rek la xam, raykatu nit la. Macky Sall nekkul nit ku baax te deful Sénégal lu baax, ndax bu defoon Sénégal lu baax, Sénégalais duñ taxaw jëlee ko fi. Nguur gi ngeen perte nag moo la métti, waaye nguur moom pare ngeen ci, jeex na. Nguuru ñu jox leen réew mi, au lieu que ngeen jël affaire bi def ko sacerdoce.
Mais ngeen def ko benn noosu kaay di dund prestige, di jël alalu Sénégalais yi di ci noos, ba pare bëgg a ñëw di ñuy tànqal, di ñuy tympaniser, di ñuy jaay arrogance ak làmmiñ bu rëy. Ñu ngi fii di leen xaar. Heure bu ngeen génnee wax, dinañ génn tontu leen ba mu saf sàpp. Ñun ñooy protéger projet bi te soxlawuñ ci dara. Ñun bokkuñu ak yéen ñi nga xam ne lépp lu ngeen di def, da ngeen koy def ngir xaalis. Ñun dañ koy def parce que nous sommes des patriotes. Dañoo bëgg suñu réew, dañu bëgg réew mi avancé, dañu bëgg inégalité bi am Sénégal, yàgg am Sénégal, ak injustice bi jeex fa. Dañu bëgg sa classe gi ñuy éradiquer leen ba dootuñ amati kàddu ci réew ma, parce que duñu ay référence. Kenn waru leen a bàyyi sax ñuy accaparer plateau télévisé yi naan dañuy wax pour influencer ay nit. Heureusement ba cette nouvelle génération là bi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko ci révolution bi, dañ leen a xeeb. Yéen duñ déglu seen classe kii nii, parce que tekkiwu leen dara, du ngeen ay nitu dara. Suñ la laajoon tey ne la yow démocrate nga, da nga naan waaw, je suis un démocrate. Bu ñu la laajoon tey ne la ndax est-ce que tu es un républicain, da nga naan je suis un républicain. Te un intellectuel boo xam ne boo ko laajee mu ne démocrate la, républicain la, ñu dégg ko muy wax wax yu xeeboo nii, wax yu ñàkkee fayda nii, wax yu ñàkkee xam-xam nii, da ngay sax rus. Parce que yow, tu ne peux pas être un républicain, ñu nekk dans une république nga xam ne lu ñëpp bokk la, un Sénégalais boo xamante ni yow ëppale woo ko dara ci réew mi, mook ay moromam ñu dem à la conquête du pouvoir, laaj réew mi, ñu jox ko ko, majorité bi 54% des Sénégalais ne ko yow yaa ñu doy, sa programme moo ñu doy. Yow nga toog en tant que un intellectuel, en tant que un républicain, en tant que un démocrate boo xam ne yow loolu ngay wootee woo, nga ne kii mënul yore réew mi parce que masul nekk directeur, masul nekk ministre. Yaa ñàkk xam-xam. Nekk président aajuwul ci lool. Nekk président, li ñu bind ci constitution bi ne critères yooyu mooy daje ci nit ki pour mu mën a nekk président, mooy am benn nationalité exclusivement sénégalaise, mooy nga mën a lire tubaab ba pare, mën kaa bind, mën kaa wax, nga am plus de 35 ans, nekk nit koo xam ne amoo jafe-jafe ak justice, condamné wuñ la condamnation boo xam ne daf lay tere nekk candidat. Yooyu yëpp bu dajee ba nga dem nekk candidat, Sénégalais yi ñoom ñoo am souveraineté. Loolu la constitution bi wax, le peuple est souverain. Loolu yëpp nga jàng ko, xam ko en tant que intellectuel. Sur cette base ñu fal président démocratiquement, nga taxaw ne da ngay saboter président boobu. Yow ki ngay saboter, kooku mooy sa président de la république. Man nga bañ a ànd ak moom, di ko critiquer ci gestion yam mook Ousmane Sonko, waaye ngay taxaw di saaga Sénégalais yi ne leen ki ngeen fal amul xam-xam, mënul yore réew mi, te ñooñ ñoo la ëpp jaar-jaar, ëpp la njëriñ ci réew mi, ëpp la ngor, ëpp la dignité, ëpp la éthique, ëpp la déontologie, parce que ñoom lañ gën a respecté que yow. Yow tey boo demoon ci benn quartier ñu fay voter pour fal chef de quartier, yow kenn du la fal, parce que tu es ridicule, parce que tu es malhonnête, un intellectuel malhonnête. Te sa classe gii dañoo bëri ci Sénégal, ay trafiquants de personnalité, di gëmloo nit ñi lu amul, di woote lu nekkul ci ñoom. Ñii nag constance, loolu moo tax Sénégalais yi jàpp leen, parce que fa ñu nekkoon démb ak bërki démb ba léegi fa lañ nekk bañ jox leen réew mi. Waaye yow chef de quartier sax kenn du la ko fal, waxuma la ak maire, waxuma la ak député, parce que dem nga élection sax législative 2017, kenn faluloo. Te moment boobu Ousmane Sonko demoon nañu jox ko plus fort reste, mu garder constance am, di liggéey, di ñafe tey ba li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ àndal. Ba bi ñu ko xeexee ci élection présidentielle yi passé, te yow nga bokkoon ci ñu ko doon complot, dafa joxoñ président Bassirou Diomaye Faye ne comme man xeex nañ ma, votel leen kii, kii mooy mante maay moom. Sénégalais yi dégg ndigal boobu, votel Ousmane Sonko. Te loolu yow mënoo ko, yow mënoo joxe sax sa waa kër ndigal ngir ñu votel kenn yow. Te sa wax ju bari ji yëpp ngay wax, li nga doon def ci Macky Sall, loolu nga bëgg defaat, te xam nga ne mënta nekk, mooy di mettre la pression Diomaye ak Sonko pour ñu oola nga noppi. Loolu ça ne passe pas avec Diomaye ak Sonko. Loolu genre Macky Sall yi faible yi nga xam ne ay complexe lañ, Ñoom la ñuy mettre la pression, di leen harceler ci médias yi, ñuy woote pour am jàmm. Waaye Ousmane Sonko ak président Diomaye, yow ak sa ay morom da ngeen a tuuti pour di toog di leen mettre la pression, di leen harceler pour seen propre intérêt, mais pas pour l'intérêt général, pas pour l'intérêt du Sénégal. Tey jii bu la Diomaye oo woon ne la ñëwal nga jël place bi nga yore woon ci temps yi Macky Sall, da ngay dem jël ko te da ngay noppi def na nga defoon ci Macky Sall. Kon yow naa fekk nga. Bu la Ousmane Sonko owoon primature ne la ñëwal ma def la conseiller, da ngay dem. Loolu mooy wane ne yow sa poche rek moo la ñor, sa intérêt moo la ñor. Loolu nag dafa xewi ci Sénégal. Waxal ba xar, waxal ba teppeeku, critiquer ba xar, critiquer ba teppeeku, mais ñii duñ la sax faale, parce que ñii dañoo mënta sax def ak yow, parce que yow doo nitu valeur, doo nitu kàddu, nekkoon nit koo xamante ni yow da nga am ay jikko yu rafet yu tax ñii war a mën a ànd ak yow. Ñii dañoo soxla des hommes de valeur, des femmes de valeur, mais pas comme ay nit yu ñàkk valeur comme yow. Li ngay def nii, sa ay morom yu bari loolu lañ daan def. Ñoom Madiambal Diagne, ñoom Yoro Dia, ñoom Yakham Mbaye, ñoom ñëpp dañ daan tirer ci kaw Macky Sall pour bëgg Macky Sall oo leen. Bi leen Macky Sall oowee, ñoom ñëpp dañoo noppi. Lu ñaaw lañ doon wax Macky Sall, ñu soppi ko léegi di waxal Macky Sall lu rafet, di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, di ko saaga, di ko xas, di ko sosal subaa ngoon, guddeeg bëccëg. Ak Yérim Seck ci ñooñ la bokkoon. Lu mu fi waxul Macky Sall moom it amul. Kon seen classe gi, sénégalais yi dañ leen a nànd, xam yéen yéen façon nit ngeen. Ñu jël leen tegee leen nële, tekkeetu leen dara ci dëkk bi. Su ngeen bëggee xaalis, da ngeen di dem, ngeen dem liggéeyi, ngeen mën a gagner seen vie. Waaye xaalis boo xam ne dañ koy jël ci l'argent du contribuable sénégalais di leen ko jox, di leen ko neexalee ngir seen ay làmmeñ ñu rëy, loolu jeex na ci Sénégal. Jub, jubal, jubanti moo fi am. Te nag da nga war a respecter sénégalais yi, Tunkara. Il faut respecter les sénégalais, parce que sénégalais yi ci majorité am ñoom ñoo tànn le président Bassirou Diomaye Faye ci ndigalu Ousmane Sonko, ñu fal ko au premier tour avec 54,28 %. Kon yow, tu dois respecter le choix des sénégalais. Da ngay oote croyant tamit à chaque fois na yow nit ku gëm Yàlla nga. Boo invité nit ñi sax naan da nga leen di jéem a toroxal, bu ñu waxee benn aay Alxuraan ngay laajte naan ban numéro la nekk, te loolu amul benn sens. Lu am sens mooy Alxuraan ji na nga ko wax mu jaar yoon, nga firi ko mu jaar yoon. Waaye ay bar saar la nekk ak ban numéro la nekk, kooku beneen jàng la à part. Mais yow mi woote woo diine nag, danga war a nangu la volonté divine, mooy li Yàlla di dogal. Soo fa jógee nga nangu la volonté populaire, loolu moom moo la war. Waaye ñii mënoo leen a mettre la pression bañ dellu ginnaaw lu toll ni tarfatal ay ni. Ñii dañoo jàmmaarloog Macky Sall. Macky Sall ànd ak police am, ànd ak gendarmerie am, yore ay juge am, yore procureur am, yore ay journaliste am, yore ay influenceur am, yore ay sëriñam, ay mbërëm, ay saagakatam. Ñu def lu nekk te terewul ñii ñoo leen fi jëlee. Kon jox cër sénégalais yi mooy li sénégalais yi nangu seen choix bi ñu def te constitution bi may leen ko, wane na ñoom ñoo am souveraineté pour tànn di fal di folli. Boo nekkee un démocrate, boo nekkee un républicain, da nga ko war a nangu. Boo nekkee gor, da nga ko war a nangu. Yéen li ngeen nekkee tey ci dëkk bi, loolu ñun duñ ko seetaan. Kenn du leen bàyyi ngeen fi nekk di jaay rëy làmmiñ di wax, te seen wax ji yépp waxu leen pour l'intérêt du Sénégal, mais da ngeen di wax pour nu ngeen amee ay privilèges ak ay avantages, am seen passeport diplomatique, am seen ay salaires yu baax, am ay xaalis boo xamante ni da ngeen koy am te du ngeen ko jaarale ci yoon, di dem fu leen neex ci àdduna bi. Seen yoon nekkul ci sénégalais yi coono gi ñuy jànkoonteel, seen yoon nekkul ci sénégalais yi bu ñu feebaree duñ faju, seen yoon nekkul ci sénégalais yi nga xamante ni seen doom yi ci ay abri provisoire dañuy jànge, seen yoon nekkul ci courant bu doyul, seen yoon nekkul ci ndox mu doyul, seen yoon nekkul ci ay tali yu doyul. Mais seen poche bëgg daraja, yore ay oto yu rafet, takk ay jongoma yu rafet, di tukki ci alalu Sénégal, ci ndoddu sénégalais yi ngeen ciy dund. Loolu jeex na. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Kenn ku nekk li nga mérité moom lañ lay jox, li nga war a am danga koy am. Sénégalais yi, lépp loo xamante ni seen àq la, kenn ku ci nekk nga jot ko.
Nga nag nangu ndogalu Yàlla, ndax zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Inna al fadla bi yadillahi yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Loolu il faut nga nangu ko. Mënoo ci ñii dara. Waxal fii ba 2080 te terewul Sénégalais yi ñii lañ jël dugal leen ci seen biir xol yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.